Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa ala man ixtafa asaaruhu wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem njabootug lislaam gépp te di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamed Mountakha mi nga xam ne moo tooge jataayu Cheikhuna Ahmadul Xadim, waaye di ko jaare ci sunu buntu Serigne Malick mi tooge jataayu Cheikhuna Omar Diop, waaye di ko jaare it ci ay jëwrinam Serigne Cheikh Maguette mi nga xam ne mooy jëwrinu kër gi ak Serigne Khalifa mi yore seen kaddu moom Serigne Hassan. Di amaan mbégte ci dellusiwaat ci jataay yi nga xam ne lañat saxaafiya danañ ko amal, tudde ko jataay waajal màggal, te di ko defe fii ci taleb Serigne Omar bi di Ndiobène TV. Di ziyaara baax sama cameraman bi Serigne Mbaye, di ñaan sunu borom yokk xam-xam bi te wéral cër yi. Tey nag ñu dellusiwaat am gan gu màgg, gan gu tedd, Serigne Cheikh Omar moom Serigne Makhtar, di waxtaane it tomb bu am solo boo xam ne jamono ju ne warees na ko di jàngat, rawatina jamono jii fii jamono tollu, muy nasihatu kaatib, téere bi nga xam ne Serigne Omar radiyallahu anhu bindoon na ko jëme ko ci njaboot gi. Tey moom la ñu jukki as lëf lu toll ci juróomi tomb, waxtaane ko njabootu lislaam gi su ci su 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 jët su xatee xajee ci waxtu wi. Lu jiitu lool nag dañuy jox sëñ Cheikh Omar moom sëñ Maxtaar, dalal ko, jox ko kàddu gi mu nuyoo ko nit ñi, su noppee ñuy door a dugg ci laaj yi. Sëñ Cheikh Omar, bisimilah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin, wa radiyallahu an cheikhina Ahmadou Bamba wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi, wa radiyallahu an cheikhina Omar Diop wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare, di jiital ci sunuy nuyoo saaxibil fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Yal na ko Yàlla doole wattu te doole ko wattul te àggale ay naalam ak yéeneem yépp ci sëriñ bi, te ñu ànd ko te mu ànd koog murid yépp. Di ci teg sëriñ Malick sunu sëriñ, di ñaan sunu boroom mu dolli ko wattu te dolli ko wattul te àggale ay naalam ak ay yéeneem ci sëriñ Omar, te mu ànd koog njabootu sëriñ Omar gépp ak taalibe yépp. Di ñëw ci plateau bi nga xam ne moom la ñu àndal tey sëriñ Naar al Oustaz, te mu dalal ñu ci muy plateau boo xam ne téere bu am solo la ñu war a jàngat, muy Nasihatul Katib, muy téere boo xam ne sëriñ Omar radiyallahu anhu moo ko defaloon boppam. Di ca di jàll di nuyoo sunu caméraman bi nga xam ne moo nekk sunu kanam di sëriñ Mbay, ak site bi nga xam ne ci lañ koy defee muy site sëriñ Omar di Ndiobène TV. Di nuyu mbokk yëpp, mbokki lislaam yi, mbokki jullit yi seetaan émission bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Omar ci nuyoo bu tedd bu am solo boobu nga ubbee. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi ñëw ci laaj bu njëkk bi, mooy déggiinu sëriñ Omar mi taalif téere boobu di Nasihatu Kaatib ci warteef wi nga xam ne tudd na ko ci biir murit bu ne war ko waral ci wut ab sëriñ bu ko àggale ci sunu borom tabaaraka wa taala. Déggin wi ci sëriñ Omar am mooy wan déggin, sëñ Cheikh Omar.
Jërëjëf sëriñ Naar ci laaj bu am solo boobu, mooy dégginu sëriñ Omar ci murit bi warteef bi mu war a am ci wut sëriñ. Mu mel ne sëriñ Omar radiyallahu taala anhu dafa xam ne ab sëriñ munta ñàkk, te loolu sunu borom subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a jàngal. Dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wattabi sabila man anaaba ilayhi, na nga topp yoonu ku tuub jëm ci ñu jëm ci ñun. Loolu nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soobu woon, noonu la soobu woon ca yoon woowee.
Topp yoonu gaa yu baax yooyee ba am li mu am. Sëñ Omar nag dafa déggee ne ab sëriñ munta ñàkk, murit bi munta ñàkk am ab sëriñ, ndax boroom xam-xam yëpp dañuy wax ne murit bi wala mukallaf mu ne jaadu na ci moom mu jéem a wut sëriñ boo xam ne ca lay mën a jaare ba mën a dindi bon boni bakkan yi ak bon boni seytaan yi nga xam ne moom moo làmboo jëmmam. Te loolu nit ki bala mu koo mën a am, bala mu koo mën a dindi, faaw mu am ab sëriñ boo xam ne bu géeju lay doon, di ku jub te mën a juble, di ko xam ne ku mën a xam ràggi bakkan yi la. Te faaw lu mel noonu bala ko nit a mën a am day jébbalu ci ku mat sëriñ. Sëriñ Omar nag radiyallahu taala anhu moom ci boppam dafa xam ne sëriñ munta ñàkk. Dafa teer a sukkandikoo ci alquranul karim. Loolu alquran waxoon ne yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yéen nit ñi topp leen Yàlla akub yonenteem ak ñi méngoo seeni mbir. Te ñi méngoo mbir yi boroom xam-xam yu bari wax nañ ne mooy awliyaul umuur, ñi nga xam ne dañoo méngoo mbiri jullit yi, moo xam mbiri aada yi la wala mbiri diine la. Moo waxaat ci beneen aaya ne yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Loolu lépp Sëñ Omar li mu bëgg a junj rek mooy nit ki munta ñàkk ànd ak ab sëriñ. Moo waxaat faneen na yaa ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati, ni ngeen ragal Yàlla, ragal Yàlla gu mat sëkk. Waaye xam gim xam ne sëriñ munta ñàkk moo tax mu daal di mel ne dafa irtijaal, mu mel ne dafa yuuxu ba fa kàddoom yam, di wax ak waa jamonoom, di wax ne di wax ak waa jamonoom, di wax ne man araada an yutia Allaha wa rasula fi hada zamani bila iltifatin falyakun bi yadi sayqi almursidi, bi yadi sayqi almurabbi almursidi alkaamil sayqi Ahmad alqadim qadim almustafa muridan lahu wa mutian li awamiri. Képp koo xam ne bëgg ngaa topp Yàlla akub yonanteem ci jamono jii te doo geesu, na nga nekk ci loxol sëriñ boo xam ne buy tarbiya la, tey jubal, tey àggale ci Yàlla, te kookee mooy sama sëriñ Seexul Xadiim. Gannaaw ba nga wutee sëriñ bu mel noonu nag, na nga doon ab taalibeem, na nga doon ab taalibeem boo xam ne da ngay jébbalu ci moom di topp ay ndigalam, muridan lahu wa mutian li awamiri. Te boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ne murit bi boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ne faw mu mën a mu jokk ci koo xam ne ku mën a àggale ci Yàlla lay doon. Faw mu jokk ci sëriñ boo xam ne waasil lay doon. Waasil mooy koo xam ne ku àgg ci Yàlla te xam Yàlla loolu. Moo tax boroom Ibnu Asir waxoon ne yasaabu sayqan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahalik yudakkiruhu llahu ida ra'aahu wa yusulu abda ila mawlaahu. Mooy nit ki faw mu ànd ak murit bi, taalibe bi faw mu ànd ak sëriñ boo xam ne bu xam sóobuwaay yi la, ba noppi xam it man koo musal ci lépp lu ko mën a gàllankoor, lépp lu ko mën a gaar ci yoon wi. Sëriñ bi war naa xam loole. Te sëriñ bi day doon sëriñ boo xam ne soo ko gisee dalay tegtal Yàlla. Yudakkiruhu llahu ida ra'aahu, mooy boo ko gisee da ngay fàttaliku Yàlla. Waaye wa yusilu abda ila mawlaahu, dafay àggale jaam bi ci boroomam. Kon sëñ Omar déggin yu am ci ab sëriñ mooy dafa jàpp ne ab taalibe munta mucc te amut ku mu jox boppam mu di ko wommat ci yoon wi. Gannaaw nag loolu noonu la demee, moom ci boppam da ko teel a wutal boppam muy Cheikhul Khadim, joxoñ waa jamonoom ñépp ne ku bëgg a jaamu Yàlla ci jamono jii te doo geestu, na nga ànd ak sëriñ boo xam ne bu mën a yare la te mën a tarbiya te mën a àggale ci Yàlla. Loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon na fa man tawassala bi wasilin wasal wa man tawassala bi aksihin fasal. Kon sëñ naar bu bañee guddal dañ koy yemale foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Omar ci tomb bu am solo boobu yi nga xam ne moo ajowoon ci laaj bu njëkk bi, muy déggin wi nga xam ne Sëriñ Omar dégg na ko ci warteef wi doomu aadama bi, murit bi war a am ngir wut ab wéeruwaay Bu koy miinaleek sunu borom tabaaraka wa taala. Waaye nga wax ci wax ju am solo, Sëriñ Omar bi muy bind xasida gi wala bi mu bind nasiixa bi, nasiixatu kaatib, laaya alquran yi nga xam ne moom la ko ubbee dafay tegtale li muy bëgg a wax ci kanamam. Tudd nga ci yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhil wasila. Loolu yi ndigalu sunu boroom la, lu mu wax ne na ngeen ragal Yàlla te wut ak jokkukaay gu leen di jokkale. Loolu nag Sëriñ Omar daf koo jël jiital ko ci am mbindam. Ba mu paree it moom ca jamono jooji mu xam ne Sëriñ Tuubaa mooy royuwaay bi, mooy rawuwaay bi, mooy làquwaay bi, comme ni ko sëriñ bi waxe ne moom kat njariñ la, wéeruwaay la, làqutukaay la. Daana képp koo xam ne bëgg na mucc, wa man araada najaata fii kilta daarayni, ku bëgg a mucc àdduna ak alaaxira na jokku ci man. Moo tax Sëriñ Omar wax ne wa man araada an yuti Allah wa rasula fi hada zamani, ku bëgg a topp Yàlla ak topp bi yonanteem na nga wut sëriñ bu mat, joxoñ nit ñi Sëñ Tuubaa ne kon mooy sëriñ boobu. Wax nag la cay jariñe mooy li nga wax léegi, mooy fas yéene doonub taalibeem buy jëfe ay ndigalam. Kon tomb la bu am solo boo xam ne Yàlla nañ si suñu borom wërsëgale dégg ak topp. Su ko defee sëñ Cheikh, ci nasiha boobu ba tey sëñ Omar am na lum ci wax ci dëggi-dëggi am murit ak martaba yi mu am. Tey soñ ko doon xamle lan mooy kadduk Sëriñ Omar ci mbindum Sëriñ Omar ci dëgg-dëggi murit ak martaba yi mu am, déggin wi mu ko am ba tax mu nos ko ci nasiha boobu.
Jërëjëf Sëriñ Naar, laaj bi am na solo loolu. Sëriñ Omar radiyallahu anhu dafa déggee ab murit déggin wu am solo. Lan mooy ak murit? Te it ak murit buñ ko waxee ci dëgg-dëgg nag mooy al muminul muslimul muhsin, muy way gëm ji nga xam ne ku jébbalul boppam Yàlla tey rafetal ay jëfam. Al murid bi mafhumul aam mooy koo xam ne aji gëm la, di ab jullit bu wommatul Yàlla, di rafetal ay jëfam zahiran wa baatinan. Sëñ Omar rek da koo déggee déggin woo xam ne wu yéeme yéeme la, comme ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa déggee. Moo aw dégginam ci noonu da ko déggee. Sëñ Tuubaa dafa xam ne idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu qasada. Am murid du bëgg lenn lu dul ngërëmal Yàlla. Sëñ Omar nag bi mu ñu xamalee ak murid, moom daf koo gën a gàttal. Mu ne al muridu huwa alladi laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Ci gàttal daal murid mooy koo xam ne amul dara te it deefu ko moomale dara. Murid day jàpp ne léppam Yàlla, Yàlla rek la war a bëgg. Soo ma déggin woowu la ci am. Murid tamit bu ne amul dara mooy moom lu mu am Yàllaa ko fi bàyyi fi, Yàllaa ko bàyyi fi moom. Ndax murid yu njëkk ya muy saxaaba ya ridwanullahi alayhim ajmain, ñooñee suñ borom dafa sartaw nag ñoom na leen dama bëgg ngeen jaay ma, dama bëgg jaay leen àjjana jënde ko seen bakkan yeeg seen alal yi. Ñu nangu woon ko. Li suñ borom wax inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla ci boppam daa jënd ci ñoom seen alal yi ak seen bakkan yi jaaye leen ko àjjana. Sëñ Omar nag ci dégginam moom dafa jàpp ne kon murit mooy koo xam ne dara moomu ko, amul dara it, lépp lum yor attan koo joxe ngir jëm Yàlla ak sëriñ bi, lépp lum ñàkk it attan koo muñ ngir jëm Yàlla ak sëriñ bi. Te loolu déggin wu am solo la. Mu déggewaat ko ni it ne murit dëgg mooy yakunu kal mayyit bayna yaday gaasil, dafay mel ne ku néew buñ tëral ci diggan ci kanamu ku koy sang. Néew buñ tëral ci kanamu ku koy sang, ki koy sang maanaam néew bi moom du laaj mukk fu ñu koy jëmale ak fu ñu koy wëlbati jëm. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moom kon daa jàpp ne kon murit dëgg-dëgg day ne nër ci kanamu sëñ bi, du laaj fu ñu koy jëmale, du laaj fu ñu koy wëlbati jëm. Bu melee noonu nag kooku la ñuy tuddee al murid, ndax yazubu iradatuhu fi iradatillah, mooy nammeelam ak bëgg-bëggam dafay seey ci Bëgg-bëgg Yàlla. Moo taxoon Sëñ Tuubaa waxoon ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu man arada.
Xanaa foofu mënees na fee déggee ko ne kon murid boobu yi Sëñ Omar di wax mooy bi Sëñ Tuubaa di wax ci sifaatu saadiqil murid yi.
Murid boobu nag Sëñ Omar di wax mooy murid bi nga xam ne moo ci gën a kawe daraja, mooy bi muy wax ci sifaatu saadiqil muridi sadiq. Dina ñëw ci biir. Murid googu mooy murid gi gën a kawe. Waaye murid rek boobu martaba la, murid rek jëmmi murid martaba la. Waaye jëmmi murid nag am na bu ko gën a kawe te Sëñ Omar leeral ko ci biir téere bi, mooy murid as-sadiq. Moom bi mu ko den taarif dafa wax ne wa amma al muridu sadiq mooy alladi la yuridu illa Allah. Wa amma muridu sadiq huwa alladi la yuridu illa Allah. Dëgg-dëgg murid sadiq nag mooy koo xam ne bëggul lenn lu dul Yàlla. Te loolu dafay mel ne ni sëñ bi jàngalee murid sadiq moom daf koo indi, ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne murid mooy ku bëggul lenn lu dul Yàlla. Murid sadiq nag ni ko sëñ Omar indee daf koo gàttal, waaye sëñ Tuubaa moo ñu koy leeral, saraaluñu ko, wax ne sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Dafa wax ne melokaanu murid sadiq ñeent la. La ci njëkk mooy asidqu fi mahabbati sayx abad, mooy dëggal sa digganteeg sëriñ bi, sa pas-pas nga dëggal ko sa digganteeg sëriñ bi. Ñaareel ba mooy summa imtisaalul amrihi xaysu warad, mooy di jëfe ay ndigalam nag. Ñetteel ba wa maahu salabul ixtiyaari li xusni sannihi bila inkaari. Ñetteel ba mooy rikki sa tànneefu, sa tànniitu bopp, mooy boo xasee doon murit waru am benn tànneef ci sa jëmmi bopp ji. Lépp loo xam ne sëriñ bi daf koo digle, loolu mooy doon sa tànneefu bopp. Lépp lu sëriñ bi tere, loolu mooy doon sa tànneefu bopp. Ñeenteel bi mu ne tarkul i'tiraad. Tarkul i'tiraad mooy ñetteel bi sax, dama ko juutal. Ñeenteel bi mooy salabu ixtiyaar. Tarkul i'tiraad nag mooy bàyyi gaar. Kon loolu mooy martabatu saani bi. Martabatu saani bi nag moo gën a kawe martabatu ula bi, ndax martabatu ula bi mooy murit rek nga. Kii nag daf koo yóbbu ci as siddiq, as siddiqiyatu, mooy doon murit boo xam ne day dëggal. Martabatu saalis bi mooy muridu saalik. Boobu it Sëñ Omar radiyallahu anhu wax nañu ko ci biir téere bi, murid boo xam ne saalik la. Moom dafa wax ne wa amma muridu alladi qiila annahu qaabilu suluk man aada nafsahu biljuuci wal atasi walshahri wal ictidaali an alxalqi wa qillati alkalaami wa ida tasaaka lissayqi yaqulu anna alzalima ala axi. Muridu saalik bi mooy koo xam ne daa sóobu, nee na mooy koo xam ne dafay noonu bakkanam. Bakkan noon la ci murid bi, te murid bi war naa fexe ba bakkanam bañ koo gañe. Nee na saalik bi nag dafay tàmbalee noonoo bakkanam, di ko tàmbalee di ko yen ci xiif, di ko xiifloo, di ko marloo, di ko fogloo ay guddi, di ko beruloo mbindeef yi. Yépp nag ay pakk la yoo xam ne dafay gaar bakkan, dafay gaar murid bi. Murid bi saa soo xam ne ab jaxasoom daa bari, ak tarbiyaam dana jafe lool. Saa soo xam ne day regg lu bari, Sëñ Omar neen ak tarbiyaam day jafe lool. Saa soo xam ne it dafay wax lu bari, ak tarbiyaam day daal di jafe. Saa soo xam ne it dafay ñàkk a foog guddi, ak tarbiyaam day daal di jafe lool. Kon Sëñ Omar nee na murid bi nga xam ne dafa saalik, dafa suubu ci yoonu Yàlla, faw mu noonoo bakkanam, faw muy xiifal boppam, faw muy mar, faw muy beru mbindeef yi, di tudd Yàlla lu bari, di néewal ay waxam. Yooyu bu ko defee nag muy martaba bi nga xam ne martaba bu kawe la. Moom it bu ca nekkee nag ca lay doog di dem ba am siddiqiya, muy doon murid saadiq. Bala ngaa doon saadiq nag da ngay jaar ci saalik soobu ba noppi. Kon sëñ Naar, buñ bañee guddal, martabatul murid ni ko Sëñ Omar déggee dafa mel ne ñetti déggin yooyu rek la am: koo xam ne murid rek la, koo xam ne murid saadiq la, koo xam ne muridu saalik la. Kon ñetti martaba yooyu moom la ko jox. Yàlla nañ ko Yàlla fayal ci barkeb sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Omar ci tomb ñaareelu laaj bi mu jëmoon ci déggin wi sëñ Omar am ci murit ak ay xaajam. Wax nga ne sëriñ bi amoon na déggiinu murit rek nii nga xam ne képp koo xam ne jébbulu na ñu woowe ko murit.
Nga xam ne moo xam dafa sóobu, moo xam dafay dëgg-dëgg ak taalibe, waaye daa murit rek boo xasee joxe boppam murit lay tudd. Mooy murit bu njëkk bi. Ñaareelu murit bi mooy murit bi nga xam ne dafa namm àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala. Wala loolu sax mooy ñetteel bi. Ñaareel bi mooy murit bi nekk ci kanamu sëriñam, nga xam ne day mel ne ku nekk néew bu nekk ci loxoy ki koy sang. Moom nga wax ne al muridu ka mislal mayti bayna yaddi xaasilihi, koo xam ne ku ne xam na ne ab néew bu ko ab sangkat di sang du sàkku ci moom nu mu koy def, du sàkk fu mu koy wëlbati ak fu mu ko jëmee. Waaye li ci ëpp solo mooy ñetteelu déggin wi, mooy jamono jii murit bu sóobu àgg ca sunu borom tabaaraka wa taala te tax ñuy wax dëgg-dëggi murit. Nga ne kookii la sëñ Omar wax ne mooy huwa allazi laa yuridu illallah, koo xam ne mbiram yépp ca sunu borom tabaaraka wa taala rek la ko namm. Mu ne kookii nag sëñ Omar mel ne da koy wutal ay sart ci ni nu dégge sa kàddu gi, mooy faw muy not bakkanam, di xiifal boppam, di beru doomu aadama yi, waaye di néewal ay wax, lu jafe ci jamono, wa xillatul kalaam, di néewal ay wax ci lu amul njariñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Doomu aadama saa bu gëmee Yàlla, gëm bis bu mujj ba, de saa su noppee wax lu baax la ca war a topp mooy mu noppi. Kon tomb la bu am solo, xañ na waxtu weexat moo tax dañuy ñëw ci ñetteelu tomb bi, mooy dëggi-dëggi nag murit boobu su sóoboo jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala, wan déggin la ci sëñ Omar wax. Murit bi sóobu, murit al muridu saalik, wala sax ñu ñëw ci murit boobu yi nag yan gàllankoor, yan xijaab moo ko mën a dox digganteem ak moo mën a am li mu bëgg. Ñaar yooyu boo ci kii boo tomb bu la ci neex mën nga cee agsi ngir njëkkanteeg waxtu wi.
Jërëjëf sëñ Naar ci laaj bu am solo boobu. Mu mel ne kon nu nga ko waxee rek, murit dafa am ay kiiraay, dafa am ay kiiraay yoo xam ne mën naa gaar murit bi ba tee ko àgg ci Yàlla. Te loolu it sëriñ bi radiyallahu taala anhu muy sëriñ Omar daf koo leeral ci biir téere bi. Sëriñ Omar dafa wax ne wa mata kaana fi qalbi saaliki gayra Allahi taala aw gayri llahi taala fa huwa mahjubun an il xaq subhanahu wa taala. Nee na ki nga xam ne murit bi nga xam ne saalik la, saa soo xam ne dem na ba ci xolam dara nekk fa lu dul Yàlla rek, nee na kooku dañ koy kii, dañ koy yiir. Mooy lu ñuy tuddee xijaabul murid yi. Murid bi naka la mën a def ba am kiiraay si diggam ak boroomam? Loolu nag mooy saa bu jàpp ne am na keneen ku mu war a def ci xolam ku dul Yàlla rek, kiiraay daal dina ñëw. Moom su ñëw noonu la déggee muy ni murid bi la sëñ Tuubaa waxoon, moo tax saa su la sëñ Tuubaa waxoon ca bayit ya, saa su dàqoo rek kiiraay daal dina ñëw. Dafa waxoon ne idil muridi laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu qasada. Am murid du bëgg leen lu dul Yàlla. Moom sëñ Tuubaa mas naa dajale mag ñëpp ci fenn ci jataay bërëb yi mu nekkoon, wax na leen képp koo xam ne Yàlla moo la fi indi ak yonent bi ak ëllëg ñëwul ñu ànd. Képp koo xam ne nag leneen moo la fi indi nag mën ngaa dem. Mas naa jékki-jékki ba mu yàgg mu waxaat leen na leen képp ku fi Yàlla indi, Yàlla rek indi, na ñëw ñu ànd. Ku fi leneen indi nag mën naa dem seetu ko faneen. Te ci déggin woowu mooy murit bi saa soo xam ne def na ci xolam leneen lu dul Yàlla am na kiiraay. Moo tax Sëñ Omar wax ne saa soo xam ne ci xolub murit bi am na leneen lu ci nekk lu dul Yàlla, am na kiiraay diggam ak boroomam. Mu wax ne fa saaliku maadaama fi qalbihi sayun min al asyaai addunyawiya fa huwa mahjubun bi dalika sayi an il xaq. Saalik bi li feek ci xolam mbiri àdduna mi ngi ci, maadaama fi qalbihi sayun min asyaai dunyawiya, li feek mbiri àdduna mi ngi ci xolam, nee na fa huwa mahjubun bi dalika sayi an il xaq. Kon kooku ku ñu yiir la ci loolee nekk ci biir xolam. Te Sëñ Tuubaa moom jàngal nañu ko, jàngal nañu lu bari ci wàllu googu. Moom daa sóobu wan ñu ab murit la koy gàllankoor gépp ba Sëñ Omar jàngat ko, jànge ko ci biir école am di ko jàngale. Mu waxaat ne alxujubu, imaamul Ibnu Xayyim sax moo wax loolu, mu ne alxujubu ñeent la.
Li mën a gàllankoor murit bi ci boroomam ba du am, ba mu am kiiraay diggam ak boroomam, muy ñeent yi. Ñeent yooyu Ibnul Qayyim dafa wax ne al unsuru nafsi, muy bakkan. Xam nga wax nañ ci biir ne Sëñ Omar dafa wax ne murit bi saalik, murit boo xam ne su daa sóobu ci yoonu Yàlla, faaw mu muaadaatu nafsi, faaw mu noonoog bakkanam. Ibnul Qayyim day wax ne murit bi nag bokk na ci la koy yiir mooy bakkanam. Ñaareel bi mooy al unsur saytaani, maanaam saytaane. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ne malaktu nafsi wa zahzahtu lain, mooy saytaane day gàllankoor murit gi ba mu tee koo àgg ci Yàlla. Te Sëñ Omar wax na ko ci biir dénkaane bi, mooy saytaane. Al unsuru saalis bi mooy ci mën a gàllankoor ab taalibe wala gàllankoor ab murit ba du àgg ci Yàlla, mooy unsuru dunyawi, muy àdduna. Àdduna it day mën a gàllankoor ab taalibe ba du mën a àgg ci Yàlla. Loolee taxoon Sëñ Omar tënk ko ci ne mooy wal i'tizaali anil xalq, muy bedd ku mbindéef yi. Nit ki saa soo xam ne mi ngi beru def ni nit Yàlla yi daan def, di sóobu di dugg ci àll bi di zikkar ak di wéet di xalam seen boroom, saa soo xam ne mi ngi def loolu rek mucc na ci àdduna. Waaye saa su xulta ñëwee muy jaxasoo di jaxasoog nit ñi, saa buy jaxasoog nit ñi rek xelam dem ci àdduna, te boobaa kon mu fàttali ko àdduna, te bu fàttali ko àdduna def ko ci xolam du mën a àgg ci Yàlla. Al unsuru rabi bi mooy al unsurul hawa, mooy bànneex. Bànneex nag mooy wax ju bari. Moo tax Sëñ Omar ne na bari na wa qillatil kalaam, na néewal ay waxam. Képp koo xam ne man kasura kalaamuhu faqad ittabaa hawaahu, ku bari wax rek topp sa bànneex. Ndax bànneex la koy mën a dindi ci doomu aadama mooy doomu aadama néewal ay waxam. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ca xuqa wax baytul wilaayati, arkaanu bayti jamii qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanil wilaayati. Mooy li fonde yoonu tarbiya wala yoonu al irada mooy ñeent yi: sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an suyuqin bil isaraati. Mooy noppi. Ñëwaat na kon ci li Sëñ Omar indi woon, di xiif xiif gu gudd te di gudd xaw a te bañ a fàbbee, di foog guddi. Te loolu unsur bi Sëñ Omar indi woon na ko ci wa sahari, mooy foog guddi. Sëñ Omar moom ku mënoon a foog la, ku mënoon a foog la lool. Wax nañ ne daana julli guddi ba ay tànkam di nelaw, la daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal ko moom. Kon sahar da cee bokk, muy ñàkk a nelaw guddi di jaamu Yàlla. Te loolu kenn ku ne moom xam na ko ci maanaam man gi mu ko mënoon. Kon yooyu noonu ay principe la yoo xam ne day dimbali nit ki, murit bi, ba mën a ba du mën a am xijaab, du mën a am kiiraay diggam ak boroomam. Kon dafay mel ne melo yi, sifa yi, murit bu ci mucc rek mucc nga ci xijaab, kiiraay. Waaye murit boo xam ne maanaam am nga ci benn rek, maanaam munu àgg ci Yàlla, ndax am na lu la yiir sa digganteeg sa borom. Kon Sëñ Omar jàngalin wu am solo la ko jàngale. Jataay bi moo xat, moo tax duñ ko mën a leeral nañ ko bëgg a leeralee. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ak taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Omar ci tomb bu am solo bi nga xam ne moom la daanele kàddoom léegi nii, muy gàllankoor yi nga xam ne mën naa gàllankoor murit bi ba tee ko àgg ca sunu borom tabaaraka wa taala, ak solution yi nga xam ne sëñ Omar def na ko ci biir murit bi su bëggee moytandi ko gàllankoor yooyu ngir mu mën a àgg ca sunu borom tabaaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Ñu ngi ñuy signalé ne waxtu wi ñu mayoon jeex na, kon ñu ngi jégalu mboolem ñi fi ñi bàyyi xel seen émission ci Ndiobène TV ngir waajale ko màggaluk Serigne Omar. Ñu dellu ñaan Serigne Mouhamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te yàgg gànd ku wér, waaye delloo ñaanal Serigne Malick mi fi nekk njabootuk Serigne Omar gi, moom mi leen jiite, sunu borom yàggal ko fi yàgg gànd ku wér. Di ko jaare ci ay naibam Serigne Cheikh Maguette, Serigne Khalifa, di ñaanal njabootuk Serigne Omar Diop gépp, waaye di ñaan ci réew mii ñu ne suñu borom dolli fi jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen jox dig daje ci yeneen émission ci keppaaru Ndiobène TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.